Comme ñun ni ñuy gisee jullit yi di bokkaale Yàlla, ñu koy kaas, ñu ñuy gisee yéen imaam yi ngeen di fenal Yàlla, fenal yonent bi ci plateau yi, ñu koy kaas, noonu la amee ay chrétiens yoo xamante ni bëgguñu ku bokk ci ñoom di génn di wax waxu ñàkk fayda yi. Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokku internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: doo lay jën ndox la, doo lay saxaar raay la, mais doo lay site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu rek mooy doole ji. Maa ngi gis commentaire yi nag, di gis seen lépp, di leen gën a aimer vidéo yi. Maa ngi déglu lépp, nay gën a ànd ak yar rek. Képp ku ñu taf di wax ci moom, wala ñuy wax ci actualité, wala ñuy wax indi suñuy éclaircissement, suñuy xalaat ci doxalinu kenn wala ñenn ci réew mi, nañu ñëw, ku nekk wax xalaatam, bañ cee dagg ak dama nag damay ak waaw genre yooyu, dagg wàcc yooyu mën naa ñàkk. Waaw, ñu ñëw rek comme lu ay di njàmbat fa tabaar fa kàlla lu defu waxu te fa tabaar fa kàlla. Damay faral di wax mën a galgal baax na lool, waaye xam foo koy roof njëkk moo gën. Waaw, mën a galgal baax na, mais xam fu ngay roof sa galgal moo gën. Loolu nag su ngeen ko déggee, maa ngi bëgg a wax ak Latir Ndiaye, Abbé Latir Ndiaye. Abbé Latir Ndiaye laay waxal, Abbé Latir Ndiaye laay waxal. Ay wax laa bëgg a wax nag. Abbé Latir Ndiaye dinaa ko tudd, du ma def ni moom bi muy wax ak ku sell ki tudd ko, waaye ñëpp xam nañ ni moom la moom lay waxal. Waaye ñun nag ku nuy waxal dañ naan la joxor baaraam, ne la duut baaraam, ne la yow mii la nuy waxal. Gaaruwaale na Alxuraan, gaaruwaale na yonant bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te ku laal kooku laal ñu. Waaye ñun dañ naan ko duut baaraam, duñ ko gaaruwaale. Latir Njaay la nuy waxal. May stoppé nag seytaane yi ak waaba jiiba yi. Gis naa ci ku mel ni soi-disant imam Dramé. Man de gënoon doon naa am xel ñaar ci moom, naan dafa juum ak yooyu, mais bi ma déggee muy défendre, nee na Abbé Latir Ndiaye lay défendre, waaye soo déggee la muy wax, xaaral ma ñamal leen si sax ñu seetaan ko tuuti, ñu dellusiwaat.
Sénégal rek ngay ñëw fekk fii réew moo xam dañoo am ay armères mixte. Tey boo demee Casamance di nga fekk armère mixte, suul fii ab catholique, suul fii ab jullit. Sénégal ngay dugg kër goo xam ni ñaar ñu bokk ndey ak baay, ki préféré nekk catholique, kenn ki nekk jullit. Kon ñun, alhamdulilah rabbil alamin, loolu suñu particularité la. Ñun en tant que ay nitu diine, dañuy woo nit ñi ci am ñu am retenue. Retenue mooy ki wax muy Abbé Jacques Ndiaye, maa ngi koy nuyu au passage, ko jox wàccuwaayam, parce que fi mu bokk kilifa la fa, te ni ñun ni ñu nekk ay kilifa ci sunu wàllu diine, ñu ngi koy nuyu, di nuyu ak labbe yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye nag di wax ni moom li mu wax, waxu ko ci turu église bi, daf ko wax en tant que ab citoyen boo xam ne ni mu ngi mel ni imam Dramé mu wax, waxul ci turu umma bi, waxul ci turu tijaan yi, waxul ci turu murid yi. Kon moom dafa wax en tant que ab citoyen. Waaye yellul, rafetul ay nit ñoo xam ni ñu irresponsable la, je pèse bien mes mots, di jóg di ko attaquer, bëgg a wane ni dafa am ñu nekk ci ginnaaw. Abbé Jacques Ndiaye kenn nekkul ci ginnaaw. Lim gëm la wax. Lim gëm nag mën na ko wax fekk dafa juum, ndax nit dañ koo bind ci juum. Man mii damay juum, Ousmane Sonko day juum, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day juum, ni ko noonu abbé bi tamit mën naa am mu juum. Kon nañu rafet njort ni dafa juum, dañu jiital tolérance ci moom, bañ a ci régler ay compte yoo xam ne ay compte yu yàgg. Di wax ni Sénégal réew la moo xam ni réew mu tolérance la, réew cohabitation la, te loolu ñun ñëpp am responsabilité ci garder ko, rawatina ñun ñi ñuy tuddee ay nitu diine, rawatina ñun ñuy tuddee ay doomi daara.
Bu ngeen déggee Dramé mii li muy wax, du ma ko woowee ti imam Dramé, dar naa ko jàppal ngant, foog ni dafa juum ci saaga yim saaga barki démb askan wi, teg ci sosal Seydina Muhammad. Waaye nag lu dagg moroom ma lay fekki. Sama xel daa dem ci woyu Youssou Ndour ba: ku àndut ak moroom yi bëyam su maytuwulee ànd ak cere. Yaakaar naa ni nag imam Dramé, astafirullah, Dramé Escale, yow ngóor si Dramé, soo maytuwul di nga ànd ak cere, ndax munoo patriote yi nga àndal gëm Seydina Ousmane Sonko, gëm projet bi, nit taxaw tooñ Ousmane Sonko, xas ko, wax ko wax gu ñaaw wu nekk, mettiwu la, doyul mu gaaruwaare Alxuraanu Karim, mettiwu la, Ngay imaam mu dolli si gaaruwaale Seydul Wujuur, waaye nag loolu wunu laa bañ a metti ñaar yooyu, ndax yaa njëkk a sosal Seydina Muhammad barki Dembo Njaay. Kon soo ñëwee di ja xam maanaam naafeq weesul. Man de amoon naa daan naa la jàppal ngant ba ca ma vidéo bu mujj bi maa ngi doon dal ci kaw ñi génnee sa audio bi, waaye gis naa ni jikkoy naafiqu na nga yor, parce que yow imaam, yow Dramé, ki ngay jàppal ngant ba di ko jéem a layal, xamoo sax turam. Yaa ngi naan Abbé André Ndiaye, te kii mu ngi tudd Abbé Latir Ndiaye. Yow ki ngay jàppal ngant ba di ko layal, xamuloo sax turam, xamuloo sax ki wax wax ji ba nga koy jàppal ngant naan ay kilifa laak nangam nangam. De un, yow xamuloo turu kii nga xam ne yaa ngi koy jéem a défendre. De deux, en tant que imam, nga dégg kii li mu wax, nga xam ni règlement intérieur u école ak comportement bi France am par rapport ak pays yi nga xam ne moom li mu bëgg a dogal dëkkam mu ngi koy doxal te àndut ak liberté, bëgg tamit ay loi ma ki règlement yi nga xam ne mu ngi koy doxal te dëppawul ak sunu culture ak sunu diine, mu bëgg ay mbiram yi nekk fii Sénégal ñu continuer di ko doxalee noonu. Ousmane Sonko fii la teg débat am, musul tudd église, musul tudd jàngu. Te et puis encore une fois, il sous-estime l'intelligence des chrétiens du Sénégal. Bàyyi ñi nekk bàyyi yow, chrétiens yi nekk Sénégal booy, ils sont intelligents, xamee nañu pomme de terre ak Angleterre. Nan la ñu mën a ñëwee naan débat bi? Déjà ñun ñoo waxal suñu bopp que ni ñun ñëpp xam nañ moom waxal na boppam, moom imam, astafurlah, Ngor Si Dramé, ne Latir Ndiaye ci turu boppam la doon waxee, waxul ci turu église bi. Mais Latir ñemewu la wax ci turu église bi, waxu bêtises yi ñemewu ko wax ci turu église bi, parce que on respecte l'église sénégalaise. Xam nañu lan mooy église, xam nañu yan nit yu responsable bi Sénégal soxlaa sonn. Yenn ñi ñuy wooyee kilifa diine yu bëri waaf église bi ñoo jug jël seen responsabilité. Ñun xam nañ qui est qui et qui fait quoi. Les Sénégalais ne confondent pas les choses yi nga xam ne bokkul. Ñun duñu confondre benn nit bu génn di wax ak église buy wax. Kii ci waxi boppam, donte mu ngi mel ni rek nga ni Mbàkke laa sant di wax say waxi bopp, nga ni man si laa sant di wax say waxu bopp. Ñun chaque jour ñu tafe ay nit yoo xam ne dañuy woote woo diine comme yow, yaa ngi ne imaam nga sax di wax say waxu bopp. Yow la ñuy attaqué, attaqué wuñu yoon. C'est pas la peine sax di fàttali naan ay, mais des gens qui essayent d'insulter l'intelligence des Sénégalais, de dire que Sénégal cohésion, boo demee fee Casamance am na arrière mix, armère mixte. Lan moo fi indi waxu diggante islam ak chrétien, diggante musulman ak jullit? Wax boobu amu fi, parce que au début yow waxal nga sa bopp ne kii waxi boppam lay wax, waxul ci turu église bi te ñemewu ko. On respecte l'église sénégalaise, xam nañu ñan ñooñ, kan mooy kan Sénégal. Kon ay jullit lañu te moom la ñu mës a doon. Seydina Mohamed mooy sunu référence, mais respecté nañu bépp diine comme ni ñu ko sunu Alxuraan waxee. Respecté nañu église bi, même bu dul sax bu dul diine bi, dañ leen respecté par seen comportement ak taxawaay bu ñu am ci seen askan. Les chrétiens du Sénégal ne sont pas fous bay gëm wala di ànd ak Latir Ndiaye mi ci kàddoom yi ñàkk teggin yi nga xam ne ça n'honore pas l'église du Sénégal. Yow rek yaay jàppale Latir Ndiaye ci kàddoom yi, mais église bi du ko ci jàppale. Bépp chrétien de bonne foi du jàppale Latir Ndiaye ci kàddoom yi ñàkk fayda yi. Déjà dañ ne ko: "Comment tu t'appelles?" Mu ne: "Je mange du carotte." Latir Ndiaye, déjà dañ ne ko sujet baa ngi nii, du doon dissertation la, Latir Ndiaye du am 4. Hors sujet la def, dàq ginaar waxaale soxlaam. Dafa bokk ci ñi nga xamante ni nii seen xol dafay bon ci changement bi am. Dañoo bokk ci système bi. Système bi dafa bëri ay fànn, bëri ay nit fu ñu mu bawoo fu nekk nag foo ko yaakaarul. Ba pare ci làmmiñu France la Latir Ndiaye di waxee, parce que les intérêts de la France ak noot gi France di noot sénégalais yi ci màllum pas-pas ak lépp, loolu la ñu laal. Te Ousmane Sonko fu mu toog loolu lay dénoncer. France nag mu ngi ñuy, dama bëgg état du Sénégal, le président de la République, ngeen jël seen responsabilité. France mu ngi ñuy provoquer chaque jour, mu ngi ñuy provoquer, di ñu provoquer, di ñu provoquer. Nañu réagir ci provocation yi France di jéem a teg. Ñu xam ne on est un pays souverain te ñun ñoo jaay nit ñi souveraineté. Man de sama bakkan balaa maa bëgg mooy ñu jël Macky Sall teg ko ci yoon, balaa maa bëgg ñu teggi lépp luy loxo France ci suñu doxalinu réew. Man loolu lay xaar ci changement bi: jàpp sàcc yi tëj, jàpp bandi yi tëj, jëli Macky Sall teg ci yoon, jubbanti Sénégal, ba pare génnee loxo France ci lépp lu nga xamante ne mooy doxalinu réew mi, comme niñ ko diggee woon Sénégalais. Man lii mooy sama satisfaction, du ay wàññi ceeb, wàññi diwlin, et cetera, parce que Yàlla gémmiñ gu mu xar dina ci def lu ñu lekk. Loolu kenn waxatu ko. Revenons à nos moutons. Seytaane geeg naafiq. Même maa ngi gis Oustaz Alioune Sall, il a fait une erreur. Moom erreur laa koy jàppee, parce que gars yi, il veut des fois il veut dañuy Dañuy bëgg a neex nit ñi ba dañuy juum ci ay sujet, parce que Latyr Ndiaye li mu wax, ça n'a rien à voir ak sunu relation ñun ak chrétiens yi. Amul rapport. Ça n'a rien à voir ak Ousmane Sonko wax. Latyr Ndiaye dafa mbubboo comme ni ko ñun jullit ñi ngi woowee suñu bopp jullit, di mbubboo Seydina Mohamed, di mbubboo l'islam, di mbubboo tarixa, di wax lu ñu neex, di attaqué ci ku ñu neex. Buñ ñu attaqué, ñu ne diine ba lañ attaqué. Buñ ñu attaqué, ñu ne tarixa ba lañ attaqué. Buñ ñu attaqué, ñu ne religion bi lañ attaqué. Latyr Ndiaye, il a fait la même chose. Daa sol mbubbu abbeem, laqatu ci ginnaaw mbubbu abbeem, bëgg a toroxal gor soo xam ne moo ko gën a tekki dara, gën ko ci réew mi, gën ko ci lépp. Ndax moom moo wax ni bi réew mi nekk en guerre, réew mi nekkatul ci guerre. Bi mu nekkee ci guerre, yow Latyr Ndiaye, lan nga def en tant que sénégalais? Waxuma sax en tant que religieux. Lan nga, ban taxawaay nga am? Man xaw musuma xam ku tudd Latyr Ndiaye ci réew mi, tey laa koy doo xam, Abbé Latyr Ndiaye. Te yow yaa ne réew mi nekkatul ci guerre. Bi mu nekkee ci guerre, en tant que yow responsable bi nga doon, loo ci defoon? Ba mu nekkee ci guerre, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi la ñu gisoon. Kon kenn du ko laal, ku ko laal ñu duut la baaraam koo mën a doon. Maa ngi dégg Serigne Modou Bousso Dieng, dama koo déglu. Mënta bañ a ànd ak Ousmane Sonko, mënta bañ a attaqué Latyr Ndiaye. Mais dégg nga ko lu mu wax, ma nga naan sénégalais yi, bu doon man maa ko wax wala ku bokk ci tarixa, jeunesse bi yëpp jug nañ saaga la. Gisaguñ ñu attaqué Latyr. Ñun déjà saaga wuñu kenn, waaye képp ku jomb ta wax ay caaxaan ci pénc mi, jomb ñu laa tontu. Képp ku jomb ta jokkar bi baaraam Seydina Ousmane Sonko mi leen gën yéen ñëpp ci Sénégal. Waxuma gën juddu gën dara de, ndax kañaa gën ñëpp juddu. Ndeyam kaña la, baayam kaña la, maamam kaña la, muy bete bete kañu dëkk ci réew mi. Des fois sax ñu ne ko kaña njaay, waaye fu mu génn ñu dóor koy xeer ndax jikkoom ju bon. Man taggeewu ma nit ay juddu yu rëy ak i ndangam. Golo am na juddu, ndeyam golo la, baayam golo la. Bu nee yëlmba tëb, baayam ne yëlmba tëb, nga xam ne kii bete bete golo la. Fu mu romb, ku dugg sa tool nga yéene ko dee di ko móolu. Ñun jikko la ñuy toppee ni, te jikko Seydina Ousmane Sonko moo tax ñu jàpp ko ak li ko Sénégal jaral ak bëgg bi mu bëgg Sénégal. Ku ko ne duut baaraam, ñu ne la duut baaraam. Wallahi, ku ko siriti ñu xaaxtandiku la. Yaa ngi yaakaaroon nag dañuy complexe, xawma Latyr Ndiaye la naan ay commencé def amalgame naan waa bu doon tay xëy la wala benn sëriñ a ko wax, xale yëpp jug nañ attaqué ko di ko saaga. Ñun saagawuñu kenn. Suñu dëgg yi nag moo raw saaga ci yéen. Dinañ leen wax dëgg yu wow koŋ. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Ousmane Sonko du seen moroom, moroomantewul ak yéen. Bu dul woon seen juddu yu rëy yi wala diine jigéen mbubboo, kenn du leen xam, kenn buggu leen a xam, kenn topp leen. Seen liggéeyu mag ñu baax ñi képp lañ leen di xoole ak diine ji ngeen di représenté. Mais gàcceel diine sax su leen yëkkatee seen kàddu, gàcceel diine ngeen di def. Kii nag dafa ñëw ne man Seydul Wujur, Seydul Alamina mooy suma référence. Boo xoolee ci kàddu yi Latyr Ndiaye mu tekkiwul dara mi di mbubboo église bi, bëgg a jaxase Sénégal, di mbubboo église bi, di salfaañe ay wax, di tooñ gor, duñ ko nangu. On respecte l'église, on respecte les chrétiens, dañoo respectante, joxante cër. Sénégal loolu mënu fee am. Premier président du Sénégal chrétien la, ñu nangul ko ko. Kilifa diine yëpp ànd ak moom. Ñun musuñu am problème boobu, duñ ko am. Bu leen transporter débat bi, bu leen déplacer débat bi. Débat bi mu ngi nekk ci benn ku tekkiwul dara moo génn di wax wax yu tekkiwul dara ci penc mi. Nit ñi dañuy jug tontu ko, fu mu mën a bokk ak ku ko mën a jur ak ku mu mën a doon. Fii la débat bi nekk. Bu leen nangu mukk ñu yóbbu débat bi feneen. Imam Dramé génn taxaw di déplacer débat bi. Yow, lan moo fi indi ay armeeru mix? Lan moo fi indi ay sunu diggante chrétiens yi? Te yow yaa waxal sa bopp ne kii ci kàddu boppam lay waxee. Wala boo nekkee chrétien, boo waxee lu la neex ci réew mi, nit ñi waruñ laa tontu. Wala boo nekkee abbé bu yow seen yow imam, da ngaa xeeb sa bopp. Yow barki démb nga tu woowee sa bopp imam, wax fi lu ne weng, ñi ñu attaqué la. Abbé bu ko defee duñ ko attaqué. Complexe weesuwul ngeen foog ne abbé mooy bu waxee dara. Yéen da ngeen ñoo foog sax, yéen da ngeen ñoo sous-estimé, da ngeen ñoo yab. Ñun suñu dëgg yi amul xola. Billaay wallaay watallaay, ku ko rusta bañ a dégg ñu wax la ko. Xanaa kan la jomb? Ki nga xam ne moo ngi koy jub, di ko jubal, di ko jubbanti, di ko teg ci yoon, di wax lu normal ci penc bi, suñu dëgg yi. Mais amul abbé, amul sëriñ, amul xut bu rabbaan, amul xut bu zamaan, amul ku mu mën a doon. Soo yëg Ousmane Sonko sax laa la wax, bu dérapé ñu teg ko ci raay. Xam na ko sax. Ousmane Sonko dañ koy surveiller comme lait sur le feu, duñ ko may dara. Pacte bi mu signé ak ñun, su ci génnee virgule ñu teg ko ci yoon. Vous n'avez rien compris. Kon encore une fois, naaféq baaxul. Arrêtez d'insulter l'intelligence de la jeunesse sénégalaise. Chrétiens yi, maturité bi ñu àndal, kan moo mën a wax ni ku tontu Latyr Ndiaye naan ay nañ def ndànk, Sénégal dëkku jàmm la, dëkku dialogue la? Lan moo fi indi loolu? Kii génn ci penc mu yow yaa ne citoyen sénégalais la, opinion am la wax, mais nañu may ñu tontu ko suñu opinion. Opinion am moo salte, opinion am église bi digalu ko ko, opinion am Instant Ibn Mariam digalu ko ko, ndax dafa saaga ab gor, toroxal ak gor. Dossier bu ñu atte ba mu leer bu Adji Sarr, muy taxaw di tudd ay pantalon. Yow yaa ngi wax nañu respecté institution bu ñuy wax ni école yi ay institution lañ, mais lan moo gën a doon pouvoir exécutif? Lan moo ko gën a doon institution? Lan moo gën a doon le président de la République, son premier ministre institution? Nga taxaw di leen saaga, di leen wax lu la neex, teguloo ko fenn. Te yow li ngay défendre nekkul ci Bible, nekkul ci Coran, nekkul ci constitution réew mi. Mooy que lan? Liberté des personnes. Église bi, yow yaa waxal sa bopp ni amuñu problème ak voile. Kon lan moo fi indi waxu église? Règlement intérieur école. Ousmane Sonko di représentant wu askan wi, askan wi laaj ko question, dañ ko laaj question, dañ ko ask a question somebody. Kenn kenn nit moo ko laaj question ci élèves ya fa nekkoon, mu tontu leen. Bu doon Ousmane Sonko sax moo ñëw indaale discours am, mais dañ ko laaj ci wàllum xaaj ak seen bi am ci yenn écoles yi, mu indi ci question en tant que responsable, en tant que premier ministre, en tant que ku war a faafara jafe-jafe askan bi. Te loolu bokk na ci jafe-jafe yi, muy que école yi dañ cee war a yem. Kenn ku nekk fa nga bokk ak la ngay dund, loolu yow la concerné. Da ngaa war a am liberté dugg fu la neex ci Sénégal lu mu jiite. Ku am sa école nag ne kii moo fay dugg, kii fa dugg, nga génn feneen, ndax récépissé bi nga am, état du Sénégal moo la koy jox. Da ngay mën a tënku ci luwaay réew mi. Comme neex na nga ni sama école dama koy defar, kii moo ci dugg, nga génn réew mi, génn territoire Sénégal, dem fu la neex nga defee yow fa sa école. Wala mu ngi mel ni nga am sa boutique rek, nga ne man ku ñuul laay jaay, ñu ma ko yaay ko xees, mais institution réew mi da koy tere, constitution bi da koy tere. Kon lan moo fi indi waxu église? Lan moo fi indi waxu jàngu bi, waxu booloo nekk benn islamo chrétien? Lu ko fi indi? Vous pensez que les chrétiens sont fous? Vous pensez ça? Vous vous trompez lourdement. Sénégal kuy dof yeewoowu fi. Projet bii dinañ ko gunge ba mu yegg fa mu jëm. Jub, jubal, jubbanti bi leen di déranger. Ma ñëw nag ci dérive yi ak wax yu ñaaw yi nga xam ne tey imaam Latir Ndiaye, nga xam ne képp kuy doomu aadama da nga ko war a ñaawlu. Waxu règlement intérieur école, je me répète encore, lan moo fi indi Insa ibn Mariam bi ma gëm bokkul ak bi nga xamante ni moom la ñu changé? Lu ko fi indi? Lan moo ko fi indi? Yow munoo gëm Insa ibn Mariam bi alxuraan di wax, bu boobaa jullit ngay doon. Insa ibn Mariam bi nga gëm moom moo tax ñun bokkuñu diine. Kon Insa ibn Mariam bi alxuraan di wax, ñun moom la ñu gëm. Te suñu yoon, suñu diine daf ñoo may ñu amuñu sañ-sañu weddi benn yonante. Waaye lan moo fi indi? Man duma du, mais Ousmane Sonko moom moo fi taxaw ne moom benn référence la am, muy Seydul Wujur, Seydul alamina, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo fi indi man bokkut ak ki nga xamante ni? Mais déglu ngeen Latir Ndiaye lu mu wax, dafa daw pour moytu mucc ci métit ak dee. Ah, vous pensez que Seydul Wujur dafa daw? Yonent Yàlla dugal ko ci biir xunt ba, jargoñ ba ñëw lëndal ko ko. Déjà wax yu rëy yi, en tant que imam, en tant que borom xam-xam, ngeen war a ñëw décortiquer kii tooñ gi mu tooñ sénégalais yi. Waxuma sax jullit yi, sénégalais yépp la tooñ, particulièrement chrétien yi, christianisme bi muy woote. Ndax bu ñu sañoon di dégg ci ñoom kàddu yu teggi na, kenn bëggul bokk ci benn côté dafa dégg kenn ku fa bokk di wax wax ju teggi, comme ñun ni ñuy gisee jullit yi di bokkaale Yàlla ñu koy kaas, ñu ñuy gisee yéen imaam yi ngeen di fenal Yàlla, fenal yonent bi ci plateau yi ñu koy kaas. Noonu la amee ay chrétiens yoo xamante ni bëgguñu ku bokk ci ñoom di génn di wax waxu ñàkk fayda yi. Te Latir Ndiaye ci loolu la def. Kon jàpp naa ni képp kuy chrétien de bonne foi da nga ko war a dal ci kawam, parce que déjà bu doon tontu Ousmane Sonko moo ko tax a jóg, wax yi muy wax du ko wax. Dafa ñëw pour wax lu nekk ci xolam. Rupture bi ak changement bi da koo naqari, mu génn di saaga, di wax wax ju ñaaw. Lii moo am. Keneen ku la ne leneen moo am, waxul dëgg. Kon képp kuy jéem a jàppale Latir Ndiaye, naafeq nga. Waaye nag kuy sosal yonante bi naan ko da daan saaga, boo gisee kuy sosal yonante bi ak a tuutal alxuraan, ak a weddi alxuraan, ak a tooñ institution bi nga xamante ne mooy exécutif, di saaga askan bi, soo àndeek moom jaadu na. Kon man lii laa amoon lu ma ciy wax. Nañu ñeme dëgg bi. Ce qu'il a dit n'a rien à voir ak église. Li mu wax moom la concerné, comme dañ koy génn tontu ko. On respecte tout le monde, mais ku génn tooñ, wax lu jaaduwul, ñu teg la ci sa place. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Jaa ngeen jëf.